Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ko teg ci loxol sunu kilifa gi daje fii ci ëttam Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, ci bis yi nga xam ne mi ngi koy dundal ci weeru Rabiul Awwal, di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ci xeñtu mboorum maamam ju tedd ja Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, mi nga xam ne bis yëpp gàmm la woon ci moom, rawatina weeru gàmm wi ñu nekk. Kon di fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nafar ay jikkoom, waaye jaaree ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mi nga xam ne li ëpp ci am mbindam ci foofu rek la ko jëmee. Bëgg nit ñi xam yonent bi alayhi salaam, xam dayo bi mu am, xam wàcc waayam fa boromam. Kuy teewlu xasiida yi, boo koy jàng wala nga di ko déglu, da nga yëg wàccuwaay bi nga xam ne sangu bindee fi alayhi salaatu wasalaam am na ko ci biir mbindi sëriñ bi. Kon muy liggéey bu am solo, ñu ci ndokkeel sëriñ Abdou Samad, di jaare ci moom di ndokkeel Maulana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom sàmm leen te dëgëral leen, di ndokkeel mbooleem al ummal islamiya ci weeru ngëneel wi nga xam ne sangu bindee fi ci la feeñoon. Ki nga xam ne waxoon na ne ana rahmatul muhda, man maa yërmaande Yàlla ji nga xam ne moom la may bindee fi, moom la may mbindee fi Yàlla yi. Du ay nit, waaye képp ku Yàlla bind nga ne ci kaw suuf rek, yaa ngi jariñu ci yërmandeem jooju. Kooku nag la weeram tàbbi, di weeru mbaax, di weeru yiw. Ñu baax ñëpp yàgg koo fonk, yàgg ko bàyyi xel, bàyyi xel goo xam ne mi ngi tàmbalee ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam. Ñun ñëpp jàng nañ ci ahadis yi mu wax ne ñu xam ne bisu altine daf ko daan woor lu bari lool. Biñ ko laajee lu tax mu di ko woor, bokk na ci la mu waxoon: fiihi wulittu, bis la boo xam ne ci laa gane àdduna. Te loolu it doon loo xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bokk na ci lim doon dundal ba ñu bari ci njabootam guddik altine dañ koy fanaane mawlid, di ci fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko dundal. Kon bu sëriñ Abdou Samad jëlee bis yi fas yéene koo gàttandoo bis bu mag bi, dañuy jàpp ne mboorum sëriñ bi la xeñtu, tànki sëriñ bi lay topp. Kon Yàlla na Yàlla gërëm jëf yépp. Tey nag ñu tànnoon benn bunt ci biir Muqaddamatul Amdaax fi Mazaayil Miftaax ngir bëgg cee waxtaan ci genn anam, ndax Muqaddamatul Amdaax daa bokk ci tagg yi gën a kawe yoo xam ne sëriñ bi tagg na ko sangam boobu di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci anam goo xam ne it xamuñ ku ko ci jiitu. Muy téere boo xam ne nag manis na koo tanaawul ci anam yu baree bari. Bu ñu xooloon rafetaayu mbind mi ak rabbiin wi, loolu doy na waxtaan wu yaatoo yaatu. Waaye bu ñu xooloon it yu bees yim ci dugal yoo xam ne moo ko njëkk a indi ci luñ xam, loolu it doy na waxtaan. Waaye ñun dañoo tànn maanaam yi lenn ci maanaa yi nga xam ne sëriñ bi làmb na ko ci biir xasida googu. Ñu tànn ci nag benn bunt boo xam ne mooy ñetteelu bunt, nga xam ne ci wa innaka ji nga xam ne wa innaka la ala xuluqin azim moo tënk xasida gi. Nuun gu njëkk gi lañ fas yéenee jéem a tënk incha allahu taala, lenn ci liñ xam wala boog li ñu teewlu ci ay maanaam, ngir jariñ ci sunu bopp, waaye jariñ ci ñu koy bàyyi xel ñëpp. Waaye fas yéenee nafaraale dunduk sëriñ bi ak jàngataale ci it ne sëriñ bi lépp lu mu bind nañ xam ne li ñuy wax xashu amul ci mbindam. Bépp baat bu mu tudd am na lu muy tekki, am na luñ fu mu jëm. Waaye mbooleem li muy jàngare ci biir mbind it bëgg nit ñi di ko dund moo tax nga xam ne buñ koy jàng ni muy neexee ci xol, ki xamul dara ci arab sax day yëg ak ruuxaaniya gu muy yëg di ko dund. Waaye lim làmboo ci maanaa nag dafa gën a jéggi dayoo. Kon dana am solo lool di jéem a xam maanaa yi, di ko jéem a teewlu, waaye di ko jéem a dund, ndax dafa mel ne sëriñ foofu la bëggoon jëm ci. Tànn bunt bi nga xam ne mi ngi tàmbalee nahaaniya xubbullaahi ni'mal muhayminu anil mayli amma xtiira wal xaqu aqmanu. Sëriñ bi wax ne bëgg Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg Yàlla moo ma tere ba mënumaa jeng jëm ci lu bokkut ak li ñu tànn.
Nahaaniya xubbullaahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtira. Mënumaa jeng jëm ci li ñu tànn. Ndax lan? Ndax bëgg Yàlla moo ma ko tere. Loolu day jëmmal di leeral ne Yàlla ku ko bëgg tam dëggu da nga ko topp. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ku bëgg Yàlla bëggeel guy dëgg dana feeñ ci say jëf, dana feeñ ci say jëflante. Moo tax mu ne man li ñu tànn, li ñu tànn nag lu ne mooy la ci gën. Li ñu tànn ci pas-pas, li ñu tànn ci ay wax, li ñu tànn ci ay jëf. Am na ci ay barab yoo xam ne wax na leen, dénk naa leen ngeen taqoog li ñu leen tànnal ci ay wax ak ci ay jëf ak pas-pas. Mu ne moom loolu mënu koo génn, mënta jëm feneen. Ndax lan? Ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla moo dox digganteem ak loolu. Te loolu yi nag mooy dëgg gi nga xam ne moom lañ war a topp, ndax moo gën a ci ñu di ko topp, moo gën a jaadu ci ñu di ko topp. Kon ci bayit bu njëkk bi sëriñ baa ngi ñuy wax nañu sunu warteef ñun jullit mooy nañ bëgg Yàlla sunu borom, waaye mbëggeel googu na am firnde ci Yàlla. Soo ko bëggee, lépp lu Yàlla bëgg da nga ko bëgg, lu Yàlla bañ nga bañ ko. Moom nag ak bëggam Yàlla moo ko jural, waxut ab safaan, waaye luñ tànnut, maanaam lu gënut ci boppam du ci jëm. Nahaaniya xubbullaahi anil mayli am maxtira, jeng jëm ci lu bokkut ak li ñu tànn. Ndax mbir dana baax sax waaye fekk tànnuñ ko, am na lu ko gën. Yàlla li muy tànnal ab yonentam, yonent ay salaam tànnal ko aw xeetam, mooy la gën ci yëpp, ci pas-pas, ci jikko, ci ay jëf. Sëriñ bi nee na du jeng mukk, jeng mukk jëm feneen. Ndax lan? Ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax mënut def loolu. Loolu kon ab bind nga ci loo bëgg, bu mbëggee gi doonee dëgg, dana feeñ ci say jëf, dana feeñ ci say melo, dana feeñ ci say jëflante. Mu tekke ne loo xam ne day dëgër ba tey wax jooju, lépp loo xam ne bëgg Yàlla daa safaanoo bëgg Yàlla, sori naa ko. Ci la wax ne nabastu laxa, nabastu laxa abdan li mawlaay waxdahu xadiman liman an darkihi kallatal sunu. Sànni naa laxaa. Laxaa mooy lépp, lépp lu amul njariñ, lépp lu amul njariñ, donte du lu bon waaye amul njariñ. Lépp loo xam ne amalul njariñ ab jaam fii ci àdduna ba àllaaxira, laxaa la. Sëriñ bi nee na sànni naa lépp, des nag di abd, des di abd. Abdu nag aw melo la woo xam ne mën naa bàyyi ko ci ñetti baat. Dina bàyyi ko ci ibaada, di bàyyi ko ci ubudiya, di bàyyi ko ci ubuda. Ñetti baat yooyu li ñuy jege jege bokkuñ li ñuy tekki ci maanaa dëgg-dëgg. Abdul ibada mooy koo xam ne mi ngi jaamu Yàlla ci ay cëram, mi ngi def ndigal Yàlla yi, bàyyi na tereem yi, waaye foofu la yem. Abdul ubudiya nag mooy kiy jaamu Yàlla ci xolam, ragal, yaakaar, wakiirlu, doyloo, wóolu, Yàlla rek la koy def. Loolu mooy abdul ubudiya. Abdul ubuda nag moo gën a kawe loolu, mooy sa ruux jokkaloog sa borom ba dootoo gis lul Yàlla. Sëriñ bi nag bu nee abdu, nañ jàpp ne ñetti maana yëpp yëpp mu ngi ci biir. Abdu la minal ibada, ndax li Yàlla digle lépp ma ngi koy def, mësta jege lu Yàlla tere. Abdu ubudiya la, ndax li Yàlla santaane ci mu jaamu boromam subhaanahu wa taala ci yaakaar ak doylu nga xam ne moo tudd at tawxidul irfaani yi, muy tasawuf, mi ngi koy dund ci nu mu gën a mate. Waaye li ci des nag gën a kawee te mooy ruux gu jokkaloog borom bi subhaanahu wa taala, mooy abdul ubuda. Ñetti baat, ñetti maana yooyu bu sëriñ bi ne abdullah, nañ xam ne ci la dugg. Al abdul xadim ji muy wax ëmb na ñetti maana yooyu yëpp. Di jaam boo xam ne nee nag sama borom rek rek laay jaamu, ndax lu ñu jaamu lu dul Yàlla taaxut la. Lépp lu ñu jaamu te du Yàlla taaxut la. Te mbooleem yonent fu mës a ñëw, Yàlla da ko yónni woon ne ko jaamu leen Yàlla te moytu taaxut, mooy lul Yàlla. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Ndigal li moo doon an ubudullaha, an ubudullaha wajtanibu taaxut. Jaamu leen Yàlla te moytu jaamu lu dul Yàlla. Donte nag mbooleem ku Yàlla mës a yónni ngay woote, suñu borom dogalut it kenn du ci am 100%. Faw am ñu am tawféex gindiku, am ñu Yàlla namm ci ñoom leneen, wal iyaasu billah. Fa minhum man hadallah wa minhum man xaqat alayhi dalala. Loolu mooy coobare suñu borom. Kon Yàlla nu Yàlla boole ci ñi tawféexal saa su ne. Mu ne may jaamu Yàlla képp nag, waxdahu, ndax saa boo jaamu Yàlla jaamu leneen, loolu bokkaale la. Te inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Moo tax sëriñ bi Yàlla képp lay jaamu, Yàlla lay jaamu te moom képp lay jaamu. Waaye nag Jaamu Yàlla gi it mi ngi koy jaare fi ñu ko war a jaare, mooy ci yonent Yàlla alayhi salaam. Ndax ku jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna, toppkatu bidaa nga. Te topp bidaa nag amul njëriñ, ndax bidaa kullu bidaatin dalaala. Moo tax mu ne xadiman, ma des nag di xadim, di ku mën a liggéey, di ku bari lu muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal ko ci diine ji, liggéeyal ko ci sunnaam si, liggéeyal ko ci njabootam gi, liggéeyal ko ci àdduna, ba bu ëllëgee ñoo xam ne moo doon sangu bindeef yi. Xadiman liman an darkihi kallatal sunu. Maa ngi liggéeyal ki nga xam ne maa ngi nii di waxtaan ci moom, maa ngi nii di wane ay ngëneel ak mbaaxam, waaye na ngeen xam ne amul kenn kenn ku mën a wax ci moom ba wax li ne ci moom lépp. Ñëpp ñëpp lott nañ ci jot dëgg-dëgg maqaamaam, ndax Yàlla mi ko bind rek ko xam. Ku ne nag fa sax xam-xam ci moom toll, fa sab cër ci moom toll, foofa ngay waxe, waaye kenn aggu, kenn jotu ko, kenn jotu ko. Fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi, ja nga xam ne ni imam Busayri waxoon na ko, foofu lañ mën a yem ci moom. Mbindeef la, waaye nag moo gën ci mbindeef Yàlla yi. Kon sëriñ bi wax ne sànni naa lépp loo xam ne ak neen la, des di am abdu boo xam ne Yàlla rek ma moom, moom rek lay jaamu, waaye nag yonent bi alayhi salaam lay liggéeyal, te mooy ki nga xam ne kenn mënta àgg ci moom fa mu day ci dayoo. Donte nag ku ne mën na caa waxe fa mu toll, moom fi mu cee waxee ku ne xam ne dem na ci dayoo, dem na dayoo ci wax ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci anam yëpp. Mu waxit ne nasaftu binaa almayni bil xaqi, ay neen bu doon ab tabax mabbu naa ko, ndax leer ak lëndëm duñu ànd. Fu neen nekk rek mabbu naa ko, jëlee naa ko fa. Maa ngi ko mabbe nag pikkub dëgg, dëgg laa yor, fu ma fekk ak neen ma moñoxe ko. Waaye nag des di tagg yonent Yàlla bi nga xam ne kenn la, te Yàlla joxoon na ko ci ay jikko loo xam ne koo tudd ku dul moom ci ronam la nekk. Nasaftu binaa almayni bil xaqi maadixan li fardin ala xulqin wana anhu daydanu. Jikko ja ko Yàlla dénkoon, képp ku ñuy tudd ci mbaax, ku ñuy tudd ci kawe, ku ñuy tudd ci lu mën a doon, ci ronam nga nekk. Ci ronam nga nekk ci mbaax googu. Mën nañu wax sax ne mbaax gi nga am moo la ko tëbbu, ci moom nga ko jëlee door ko mën a am. Kooku laay jël di ko tagg. Wax nag ne man sama yéene man Sëriñ Tuubaa mooy sax ci ñaar, az zikr wa shukr. Nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayyanu. Yéene naa sax ci di zikr. Zikr nag fàttaliku lay tekki, tudd lay tekki. Ab xol dana ko def, ay cër di ko def, aw làmmiñ di ko def. Sëriñ bi nag ci waxam yooyu yëpp la jublu. Damaa fas yéene sax di fàttaliku Yàlla ci sama xol, mooy du ma fàtte Yàlla benn yoon. Bu jamonoy mbégte, jamonoy naqar, jamonoy nattu, jamonoy tiis, fu ma toll maa ngi teg Yàlla sama kanam. Loolu bokk na ci doole ji ko Yàlla dénkoon ba mu nekkee ci digg ay noonam it xàmmeewu leen ko, xàmmeewu ko ak bu mu nekkee ci biir ay soppeem. Maanaam xasida yi sëriñ bi bind ca Gabon fa mu gën a méttee ak yi mu bind ci Touba fi mbooloo mi gënoon a bare, mu ne su leen la xàmmee ci rafetaay. Bu fekkee gën rafet am na ci, mën na jàpp sax na yëlee gën a rafet. Te daa bokk ci li gëstukati adab yi di wax, doomu aadama ji suy bind, situation yi mu toll day feeñ ci mbindam. Bu tolloo ci ay xat-xat, boo liiree mbindam gis ko ca. Sëriñ Tuubaa génn na ci loolu. Fa mu gën a méttee, fa la gën a teewloo Yàlla boroomam, fa la gën a yëgee ne Yàlla ngi ci kanamam. Kon mu ne yéene naa sax ci zikr, sax ci di fàttaliku Yàlla ci sama xol, waaye fàttaliku Yàlla ci sama làmmiñ. Mooy xasida yi lépp lépp fàttaliku Yàlla la, lépp lu ci nekk fàttaliku Yàlla la, di ko tagg, di ko kañ, di tudd xéwal yi mu ko defal, di tagg ab yonentam alayhi salaam ak gaañu baax ñi nga xam ne nii dañoo jeex tàkk ci moom subhaanahu wa taala. Waaye boole ci nag ak shukru, di sant nag. Sant it noonu la, làmmiñ da koy def, aw yaram di ko def, waaye ab xol di ko def. Sant xol a ci jiitu, mooy shuhuduna min zil jalali niama. Li sëriñ bi waxoon ne dëgg-dëgg cant mi ngi tàmbalee ci xéewal gu la dikkal gu ne, nga xam ne fu mu mën a jaar dafaa jaar, ku mu mën a jaar ci moom waasita la, waaye xéewal moom Yàlla mooy aji xéewale. Al mun'imul awwal wal axir mooy sunu borom. Waaye nag da koy jaarale ci ay jëmm, di ko jaarale ci ay mbir. Boo ci jotee nag, man nga da nga sant ñooñu fa mu jaar, waaye nag santal Fa mu bàyyi ko. Saa boo yëgee ne xéewal gii ci Yàlla la jógee, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, loolu ni jàmm da koo di yëg. Fi la sant Yàlla tàmbalee. Boo noppee nga sant ko ci sa làmmiñ, wax ñëpp dégg na yaa ngi gërëm Yàlla, yaa ngi kañ Yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Nangu Yàlla ne xéewal gi ba yaa ma ko baaxee Yàlla, du lu ma la defal, du sama juddu, du noo mel, ci sa mbaax nga ma am xéewal gi. Ñetteelu cant gi mooy nga jëf ko, daf ko fi ñu la ko defloo. Dañuy wax ne sant ci jëf mooy xéewal gu la Yàlla jox gu ne am na lu tax mu jox la ko, am na fu mu bëgg nga def ko fa, boo ko fa defee sant ko Yàlla. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Kon sant ko ci jëf mooy jël xéewal dugal ko fi ñu la ko dugal loo. Sëriñ Tuubaa nag ñetti xeeti cant yépp la feese dell. Boo ngeen gisee ci xasiida yi muy bàkk tudd ay ngëneel, di tudd ay may, bàkkuwul, waaye day sant boromam ci ay xéewal ak i may ak i jagle yoo xam ne Yàlla ko ko defal. Sant nag moom moo santaane it ne ku ma jox xéewal na nga ko waxtaane. Waxoon ko yonent bi alayhi salaatu salaam, te loolu mu wax yonent bi alayhi salaam, képp ku bokk ci xeet bi yaa ngi ci biir. Kon mbooleem li ñuy gis ci xasida yi ci ay may, ay ngëneel, sëriñ bi mi ngi ci jublu sant Yàlla ci tudd xéewal yooyu. Waaye xéewal yëpp nag mi ngi ko delloo ci jaam ñi, di leen teg yoon, di leen ci jariñ, di leen ci gindi, di leen ci sóobu yoonu aljanna. Loolu mooy kon mi ngi sant Yàlla ci ay jëf luy tax nit ñi mucc bu ëllëgee. Nee na nawaytu dawaama dikri wa shukri, waaye loolu lépp nag xaadiman li xayri wara, maa ngi ko booleeg nag di liggéeyal ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Alwara, mbokk yi, ci baatu arab mooy lépp lu dul Yàlla yaa ngi ci biir. Jamaa daa yeeg yëpp yëpp ñu ngi ci biir. Maa si wallahi taala mooy wara. Yonent bi islaam nag la Yàlla teg ci kaw lépp, ma di ko liggéeyal moom, te moom nag Yàlla def ko, Yàlla binde ko muy ab taar, binde ko rafetaay. Ni'mal xasinul muzayyanu. Nawaytu dawaama dikri wa shukri xaadiman li xayril wara, ni'mal xasinul muzayyanu. Ku rafet kaa ngi nii biir ak bitti, ku taaru kaa ngi nii ci biir ak bitti. Bokk na ci liñ ko daan waxee, Muhammadun zinatu dunya wa bahjatuha. Adduna ju Muhammad alayhi salaam nekkut, lëndëm la, ab ñaawaay la, ngëlëmte la. Kon mooy koo xam ne bu ko ñëpp toppoon, bu ñëpp xeñte woon li muy woote, àdduna ci xéewal àjjana yi àdduna la ñuy am. Kon weddi yonentu ay salaam ak di wax ci moom ab safaan wala wuuteeg ay jàngaleem moo fi tasaare ñaawte fi am it. Waaye saa bu loolu jeexoon, lor ak i naqar jeex ci àdduna. Kon kooku moom la sëriñ bi di wax foofu. Mu ne nag kooku bu ngeen ko xamut, maa ngi leen di tuddal lenn ci ay meloom. Bokk na ci nabiyun, rasulun, xayru abdin wa sayyidin, xalilun, xabibun, mithluhu laysa yu'lanu. Nee na sëriñ bi Muhammad alayhi salaam nabiyu la, ku Yàlla jox ak nubuwa la, ku Yàlla tànn la, jox ko ay mbóotam ba noppi nag sant ko ne ko demal nga woote ji. Yàlla dana jox nit ay mbóot, toogaloo ko fi barab, ku ñëw mu jariñ la, waaye du woo kenn. Ñooñu lañ ne ay ambiyaaw lañ. Waaye ñi nga xam ne nag dañ leen a jox nubuwa gi ba noppi nag woote loo leen, ñoom ñooy al ambiyaaw al mursaluun. Ñoom lañ naan jaysun lañ 313. Am ca ñu Alxuraan tudd muy 25. Ñoom ñépp nag seenu sang ka ca gën a tedd, gën caa màgg, ëpp cee daraja, ëpp ca ngëneel, mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyun, rasulun, xayru abdin, jaam ñépp moo ci gën. Ñu xam ne foofu it jaam ak njaam mooy maqaama bi gën a kawe ci maqaamaat yi jaam yi dox di ci dem. Maanaam dem ba nekk dëgg-dëgg jaam moo gën a foor ci yëf yi. Moo taxoon gis ngeen Jibril alayhi salaam fi ko Yàlla tuddee, fu mu gën a jege Yàlla, turu jaam la ko fay wooyee. Subhaanalladi asra bi abdihi layla fa awxa ila abdihi ma awxa. Barab yi mu gën a jege Yàlla, baatu bu abdu la Yàlla jëfandikoo. Loolu it moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tur yi ko dàqal ci tur yi ko Yàlla jox mooy al abdul xadim. Koo xam ne jaam nga, njaam gu sax, ndax maqaama du weesu yow liñ lay doy nga mat ko sëkk, fi la maqaama yem. Moo tax damay faral di wax ne bay di ma gën a jàpp man ne ci waxi Sëriñ Moussa Ka mooy li gën a mat, gën a mat ci aw tagam mooy li wax sëriñ bi ne ko billaahi yaa mat li nga doon. Foofu la tagg yem. Jaam nag, nit nag jaam la. Kon ki matub jaam, ki matub jaam, kooku mooy ki kawe. Te it nag ñëpp jaam Yàlla lañ bil ibada, waaye nag ñëpp duñ jaam Yàlla bil ubudiyya ak bil ubuda. Loolu moo tax borom bi wax naan inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, di wax ak seytaane Ne ko samay jaam mënoo ci ñoom dara. Te bis bu set ngeen gis ay jaam yoo xam ne seytaane jekku na leen. Kon ñooñee jaam lañ, waaye du ñuy jaam, daa am lu ñu manqué. Kon lu am solo la, moo tax sëriñ bi wax ne yonente alayhi salaam mooy xayru abdin, mooy xayru sayyidin nag fi waqti nafsihi. Ni mu gën a ci jaami Yàlla yi, ñi ci des di ay mbindeef, mooy seen sang, moo ne ci seen kaw, moo leen tiim ci wet yëpp. Soppeb Yàlla, xaritub Yàlla, ku mel ne moom du feeñ, laysa yu'lanu ba àdduna tukki. Ku mel ne yonent alayhi salaam musu fay ñëw, waaye ba àdduna tukki it desu ko fi gis. Muhammadu mithaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati, loolu la waxoon feneen. Kon kemam du ñëw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci ay meloom najiyun, kuy deele Yàlla la. Najiyun, ku Yàlla di dénk ay mbootam la. Naji dana firi kuy deeyaleel, ndax koy deeyal koy da ngeen a beru jege, waaye day firi ku Yàlla di denc ay mbootam. Aminu sirrillahi la, waaye mu kuy deeyale Yàlla di ko jege la. Kon mbooleem gaa ñu baax ñi nga xam ne Yàlla wax na ak ñoom, Yàlla jëflante na ak ñoom, kenn ci ñoom àggu ci Muhammad alayhi salaam fi mu ko àgg. Li ñuy baax baax, Moussa xam nañ ne ci yonent Yàlla, yonent yu mag yi la bokk, mi ngi bokk ci ulul azmi, waaye nag àggut yonent bi alayhi salaam fenn. Ci li koy firndeel mooy keroog ba mu ñaanee gis Yàlla boromam, borom bi feeñu doj wa, Moussa daa xëm. Muhammad alayhi salaam dem na bàgg di dégg sab xalima yi fa muy sabee di bind dogal yi, te teewu mu ne tekk ànd ak sagoom. Ci kee moom leeru Yàlla moo feeñ ci aw doj, bëtam toq ca, mënatu koo dékku. Loolu day wane kon li mu wax ne moo féete kaw ñëpp. Kon nabi la, najiyun la, qarib la, ku jege Yàlla la ci zahir ak ci baatin. Zakir la, foo ko fekk mi ngi fàttaliku Yàlla, du fàtte Yàlla ci xolam, du fàtte Yàlla ci ay jëfam, du fàtte Yàlla it ci ay ndigalam ak i tereem. Ndax fàttaliku Yàlla it day dugg ca biir def ndigali, bàyyi tere yi. Fàttaliku Yàlla mooy waxtu wu ne nga yëg ne Yàlla la moom. Boo wéetee, boo wéttalikoo, boo tëju woon ci barab, kenn nekku fa, yow dong nga nekk fa, loolu neex daf nga xam ne Yàlla ngi lay gis. Kooku mi ngi fàttaliku Yàlla. Bu jaamu Yàlla jotee nga dem defi ko. Mooy tax fàttaliku Yàlla ci bàyyi tere yëpp ak ndigal yi, loo ci mën nga def ko. Fàttaliku Yàlla ci sa làmmiñ di ko tudd xeeti zikkar yi, waaye fàttaliku Yàlla ci di ko teewlu ci sa xol. Ñett yooyu yëpp moom la sëriñ bi wax ne yonent alayhi salaam zakir la, waaye shakir la, ku doon sant Yàlla la. Lii xéewal yi bari bari, gis ngeen ba mu daan taxaw di julli guddi ba tànk yi newi, sunu yaay Aïcha radiyallahu anha di ko wax naa ko: yow Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yëpp, looy sonaat sa bopp nii? Lu mu ko waxoon? Afala akuna abdan shakura, ndax du ma gore, ndax du ma gore. Mbokk yi, ku nekkul shakur, kafuur nga. Kafuur mooy ku goree di ku Yàlla jox xéewal te xéewal ga yëgoo ko, bàyyi woo ko xel. Moo tax sëriñ bi nee na Muhammad alayhi salaam naji la, qarib la, dhakir la, shakir la, waaye nag jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu. Jawaad la, karim la. Karim dañuy wax ne mooy ku baax koo xam ne da nga joxe de, waaye ku ko yeyoo te laaj ko lañuy ngay jox. Képp koo xam ne ku yeyoo nga jox ko, bu la laajee nga jox ko, anta karimun. Waaye jawaad nag moo féete kaw loolu, mooy koo xam ne moom day jox ku yeyoo wut, di jox ku laajut. Day joxe rek, boo ko yeyoo mu jox la, boo ko yeyoo mu jox la, boo laajee mu jox la, boo laajee mu jox la. Kon yonent alayhi salaam jawaad la, karim la, ñaari bunt yëpp la doon. Bil makaarimi yuxsinu, muxsin la it, kuy rafetal. Te xam ngeen ne rafetal diine ñetti xaaj la: imaan la, islaam la, ixsaan. Ixsaan boobu it yonent alayhi salaam mooy ko jàngaloon, mooy nga jaamu Yàlla ci ñaari tànk: tànku mushahada ak tànku muraqaba. Jaamu Yàlla ci ne yaa ngi, Yàlla ngi toog nga toog, na ngay sellale jëf ja, doo bàyyi xel kenn ku dul Yàlla, mooy bi ci ëpp solo, mooy bi gën a mag. Boo ci mënta àgg, jaamul Yàlla ci maqaam al muraqaba, xam ne fa nga nekk gisoo Yàlla yow, waaye Yàlla ngi lay gis. An taabudallaha ka annaka taraa, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Sëriñ bi nag nee na yonent bi salaam loolu mu doon woo nit ñi moo ci jiitu woon. Kaana yuxsinu, moo doon rafetal diggam ak boromam, di rafetal diggam ak boppam, di rafetal diggam ak jaam Yàlla yëpp, di rafetal diggam ak mbindeef Yàlla yëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne naqi la, yonent bi salaam ku sell la, ku set la, taq taq jegewu ko fenn, du ci zahir du ci baatin. Taqiyun, ku bàyyi xel Yàlla la. Muhammad alayhi salaam, taqwa wala fi dañ koy firee ragal Yàlla, waaye féete na kaw loolu, ndax looy ragal lu ne daa am lu tax nga ragal ko, bu loolu dañee mu dañ. Waaye taqwa mooy bàyyi xel Yàlla.
Saa bu Yàlla diglee, doo wuute ndigalam, waaye doo teewe ak tereem. Ñaari xaaj la: ijtinaab la ak imtithal. Li Yàlla tere lépp nga ba ko, li Yàlla digle loo ci mën nga def ko. Ñaar yooyu moo dajale taqwa. Dañuy wax ne Yàlla terewut luñ mënta bàyyi moom. Dana digle loo xam ne nag ñenn danañ ko man, ñenn du ko man. Lim digle loo ci mën nga def ko, lim tere nga bàyyi lépp. Ku mel noonu fa anta taqi. Te taqwa nag, jàngaloon nañu ne ñu moo ëmb yu wax yëpp. Ku bëgg xam-xam na nga am taqwa, wattaqullahu yuallimukumullah. Ku bëgg a gën say morom na nga am taqwa, inna akramakum indallahi atqakum. Ku bëgg wërsëg waatu na nga am taqwa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kon yu baax yëpp biir taqwa la ëmb. Moo tax Yonent ay salaam mi ko fi andi woon moo ko jiite. Taqiyun naqiyun saalihun wa huwa muslihun. Bu ñuy wax salaax mooy ak mbaax, koo xam ne ab safaan nekkul ci moom, waaye nag da caa boole nekk muslih. Bari na lool ci nit ñi ñoo xam ne ay ñu baax lañ, waaye mbaax bu yemee ci sa bopp des na. Baax ba baax jeex mooy nga baax ba ne man ba noppi mën a baaxale, nga baax di baaxale, saalih muslih. Kooku la nit ñi soxla, ndax ki baax moom boppam la baaxal. Lépp lu mu fàggu ci aw yiw boo lëgee moo koy jariñoo. Muslih nag daa defaru ba noppi di defaree, daa defaru ba noppi defaree. Yonent ay salaam saalih la woon, waaye muslih la. Bashirun liman lillahi bil xaq yudanu. Képp koo xam ne da ngaa tegu ci yoon, jaar ci dëgg, bàyyi tere yëpp, def ndigal yi, da lay bégal saa su ne, di la wax ne góorgóorul, faatu moo la tàbbi aljanna. Boo demee aljanna, kër yi gën a baax, kër yi gën a neex, kër yi gën a yaatu, foo ci bëgg fa ngay dugg. Kon day bégal ñi nekk ci ndigal, day bégal ñi tënku, day bégal ñi ne ci yoon. Kon doomu aadama saa bu nekkee ci njub, warteefu nit ñi mooy nañ ko bégal ngir xelam gën a dal, ngir mu gën a sax ca lam nekk. Waaye nag nabihun la, adibun, du hayain, muhazzabun, nadirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Nabahatu day firi asharaf, di firi al fitnatu, di firi ashuhra, yépp daje da ci yonent bi. Ku gaay kuñ xam fa gaay Yàlla yàlla. Bu ñuy wax sharaf, tedd nga ba tedd nga jeex, mooy yonent bi alayhi salaam. Am xel ak ñor mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon nabi la, ku yëkkati ku daraja la, ku siiw fa gaañu baax ña la, ku réyum xel la, adib la, ku bari teggin la, adib la, ku fees ak jikkoy ngëneel la, zu xayaa in, borom kersa la, ku bari woon kersa la. Saxaaba yi wax nañ ne alayhi salaam moo ëpp kersa gone bu jigéen joo xam ne mësta génn këram, ashaddu xayaan min al azraai fi xidriha, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci kersaam googu, ba mu demee ca mi'raaj ba, borom bi sant ko 50 julli, mu dëpp daje yonent Yàlla Muusa, mu ne ko sa xeet bi attanuñ ko, dellu ci sa borom. Muy dellu, mu di ko wàññi ba mu des juróom. Bokk na ci lam ko waxoon ne ko delluwaatal, loolu ëpp na. Mu ne ko nag rus naa, kersa gi dox sama diggante sa borom mayatuma may dellu di ko wàññiwaat. Ak soxna ñëw na ci moom ne ko bu ma gisee baax ba set nu may sangoo? Yonent salaam ne ko wutal ab morsa nga laab. Soxna si donc ku xaw a doy waar ne ko nu may laabee? Yonent salaam daal di kersa jàpp ko, mu jël mbubam daal di muur ci boppam. Soxna ay sa xëcc soxna si ba fële, daal koy jàngal ni mu koy laabee. Jàng ci ne ku bari kersa la woon, ku bari kersa la woon, ba yenn wax yi du ko mën a jàkkaarloo ni ñu leen ko wax. Loolu it dañ cee war a jàng ne du ne nit lu ko neex wax. Ku jàpp ku ne ne loo bëgg a wax mën nga ko wax, jàppal ne nit ku manqué nga. Nit bu matee am na baat yoo xam ne dëgg la sax du ko wax. Faw dañ koy waxin, dañ koy woddu. Li wolof yi wax, wax dañ koy woddu, wax ju dëggu la. Du dëgg yëpp la ñuy wax, du dëgg yëpp la ñuy wax fépp. Loolu it bokk na ci la ñu war a jàng ci loolu. Kon nabihun adibun zu hayain muhazzabun, ku Yàlla sellal jikkoom la. Yonent bi salaam moo gën a mat ci jikko yi. Bokk na ci kersaam googu ñu ne wax sànq, bu nit masaana def njombe, du jàkkaarloo mukk wala mu dajal nit ñi naa ko diw sàngam yaa def nangam. Day bàyyi mbooloo mi teew, mu mel ne ñëpp lay waxal. Maa baalu aqwaamin yafaaluuna kaza wa kaza. Waaw, lu tax ay nit di def nangam? Yow mi ko doon def kenn nga ci mbooloo mi, da nga xam ne yow la ñuy waxal, waaye Yàlla moom suturaal na la, boo ëllëgee du ko defati, keneen ku ko dégg du ko defati. Kon ku bari woon kersa la, ku bari woon kersa la, ku mën a suturaal nit la woon. Gis ngeen arab boobu ñëwoon tur ndox ci jàkka ja, ñëw toog jàkka ji rek ñu jàngale, aajo dab ko rek, mu daal dem ci benn ruq biir jàkka ji daal tuur ndox. Foofu la xelam toll. Saxaaba yi jóg nar koo dóor, ku ne di wax, mu ne leen bàyyi leen ko mu aajo ba noppi, ndax foofa it boo ko teree woon day gën a tasaaroo. Ba mu noppee dellu si toog, mu ne ko fii Jàkka la, jaamu Yàlla, julli, jàng alxuraan, yooyu lañ fi def, waaye lii taxu koo jóg. Bu ko def, dégg nga? Mu ne waaw, daal di génn. Xam nga bu mu génnee lu wax? Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham maana ahadan. Yàlla nag ma yërëm ak Muhammad te bul yërëm keneen. Foofu la xelam toll. Yonent bi salaam daan ne ko xatal nga lu yaatu. Yërmande Yàlla yaatu na lool, xat yaa ngi koy xatal. Waaye dégg nañ ci ne kersa gu bari ak laabiiram moo tax mu jubbanti ko ci anam googu. Mu waxit ne nazirun liman bil kufri wa shirk yu'lin. Yu des na bokkoon na ci ay jikkoom xuppe. Képp koo xam ne da ngaa jàdd yoon, dañ la xupp, tiital la, wan la ne yoon wi nga sóobu soo ko bàyyiwut ci alku nga jëm. Loolu it dañ ciy jàng ne kon ñi nga xam ne teguwuñ ci yoon, ay safaan la ñuy def, lañu ne war a xupp, tiital leen, ndax loolu muy dimbale leen. Nit bu nekkee ci safaan nga di ko rafetal mbaa nga di ko woyofalal, bu ca saxee ba alku, bokk nga ci ñi ko ci jàppale. Te nag dañoo sant ñuy dimbalante. Kon ki ne ci ak njub nañ ko bégal, ki ne ci ab safaan nañ ko xupp ngir mu dellu si ci yoon. Loolu mooy li ndigal li mu joxoon Yonent alayhi salaam. Bachir la waaye ci njub ñi, nazir la waaye ñu dëng ñi. Loolu moo tax bàyyi xel la. Mu waxit ne nasihun bila ghishin. Yonent alayhi salaam ku laab biir la, biiram dafa sell, maanaam biiram denc lu ci kenn dara. Mooy koo xam ne saa boo dikkee, kàddu gi ngay dégg ci moom mooy lim jàpp, xamul tricher. Waaye képp koo xam ne li ngay wax nit ñi ci kaw bokkut li nga jàpp, war ngaa xoolal sa bopp. Yonent alayhi salaam nasiix la, ku sell jikko la, lépp lu mu la wax moo ne ci moom. Boo dikkee mun la namoon naa la, dalaa namoon. Boo dikkee mun la sama xarit nga, fonk naa la, dalaa fonk. Maanaam daal foo toll ci moom rek, boo dikkee loolu lay wan. Loolu it jullit war na koo jàng ci alayhi salaam, fexe ba suñuy kaw dëppook suñuy biir. Waaye jagal kaw gi te biir gi mel na ne, loolu it musiba la, ndax ak nifaaq la gën a jege. Te innal munafiqina fi daraki lasfali mina naar wal iyaazu billah. Kon yonent alayhi salaam nasiix la bila ghishin, du tricher moom. Alimun muallamun, xam-xam fi moom la dëppee, ndax Yàlla ko xamal, wa allamaka maa lam takun taalam. Waaye nag muallam la, kuñ jàngal, waaye muallim la, ab jàngalekat la it nag. Moo dàq jàngale ñëpp, moo dàq jàngale ñëpp. Diine ji moo ko doon jàngale ci ay jëfam, ci ay waxam, bàyyi ko fi, saxaaba yor doon ko ci moom. Mu tegaat ci ne saxiyun bila mannin. Al juud wal karamu wa saxaa yépp tab la firi, waaye saxaa dañuy wax ne mooy koo xam ne tab da koo yomb. Am na ci nit ñoo xam danañ joxe naam, waaye bala ñuy joxe rek lu bari dana fa jaar. Waaye koo xam ne fu ñu la laaj rek nga sawar a joxe, kooku mooy saxi. Yonent bi salaam saxi la, waaye bila man, boole foog di ñax kenn. Borom bi daa waxoon ne laa tubtulu sadaqaatikum bil manni wala da, bil manni wala da, bu leen yàq seen lu baax li ngeen def ci ay sarax wala may ci ñax wala lore. Lor mooy may nit dara, boo génnee woon ku génn nga nettali ko ne ko diw sàngam li mu yor maa ko may, wala may ko ko moom foofu toogeet ne ko war nga maa sant, bu doon man bi sàngam maa la defal nangam. Ñun ñëpp Yàlla ñu gën di ñu baaxee te dañoo suturaal. Kon li ngay defal nit ñi ci lu baax it dee ko nëbbu ndax Yàlla tax. Yonent salaam noonu la meloon, saxiyun bila mannin, ku tabe la woon waaye du ñax kenn, du la defal mukk dara bu ëllëgee mu di la ko xoole. Kalaaman yu layyinu, ku nooy wax la woon, daawul ñaga sali wax, ci ak dal ci la doon woo nit ñi, ndax Yàllaa ko digaloon. Noonu ya gën a doy waar, Firawna ci la bokkoon. Waaye ba mu ko yebal, ba mu yebal Muusa ak Haarun, lu mu leen waxoon? Fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru yaxsha. Bi ci des dañoo bëgg nit ñi ñu leen di wax lu baax, wax yu ñaaw, wax yu bon amul benn njariñ, du jariñ dara. Wa quulu linnaasi xusnan mooy ndigalu Yàlla. Waaye képp kuy sax aw làmmiñ mën naa wax lu bon, mën naa wax lu ñaaw, waaye loolu du ndigal li. Ndigal li mooy wax lu baax. Njàmbaar dëgg nag mooy ki mën a téye aw làmmiñam ba wax ju bon du ci génne. Waxtu wu ne lu rafet lay wax, lu baax lay wax. Su naree wax ab safaan mu noppi. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut, mooy na wax lu baax te noppi. Firi wut na wax lu baax wala mu noppi, déedéet, na wax lu baax te noppi. Saxi bila mannin kalaaman yulayyinu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye sëriñ bi tekki na yonent salaam najib la. Najib bokk na ci ay maanaam ku baaxi cosaan la, bokk na ci ay maanaam ku ñu gërëm ay jëfam ak i waxam la, bokk na ci ay maanaam ku ñor am xel la, ku ñaw la, ku ñaw, ku muus la, lépp daj moom. Ajib la, mooy ku jéggi dayo ci ab taar la. Naasib la, mooy ku doon sonn ngir Yàlla la, ku doon sonn ngir Yàlla la. Fa idaa faraxta fansab jooju Alxuraan di wax, saa boo noppee ci lii dugalaatal feneen, bul noppalu, day liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Wa huwa naasikun, ab jaamukatu Yàlla la boo xam ne zahid, ku dëddu woon àdduna, jëmay boppam yëpp ci Yàlla la woon. Huwa al amiru naahi, huwa al amiru naahi alladi al xayra yulinu, huwa al amiru naahi alladi al xayra yuzinu. Mooy ki nga xam ne huwa al amiru naahi alladi al xayra yudminu, digle ak tere moo doon liggéeyam. Yonent bi salaam mooy koo xam ne du romb ab safaan te waxu ca. Moom du noppi ci ak neen. Lépp luñ def ci kanamam mu ne ci Yàlla lu baax la. Bokk na ci sunna li ñuy tuddee sunnatul iqraar. Dañoo def nangam ci kanamam mu ne ci cell, loolu li muy tekki lu baax la, ndax moom sëñ te noppi ci lu dul noona. Kon ab diglekat la, ab terekat la. Te loolu it ñu bàyyi xel ne xeetu yonent Muhammad bokk na ci li taxoon ñu gën mooy digle ak tere. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ndax lan? Taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Saa bu noppee digle, noppee tere, noppee doon ñu gën. Xayriya gi ne ci noonu, li koy suuxat di ko dëgëral mooy ñuy digle ko tere. Moo tax kon kilifa yi waxtu wu ne ñuy joxe ndigal di tere, nañ bàyyi xel ne loolu noonu lu mat a bàyyi xel la. Saa bu digle jotee ñu digal ñu, bu tere jotee ñu tere ñu. Kon ñun li ñu war mooy tënku boobaa. Huwa al amiru naahi alladi al xayra yudminu. Yonent bi salaam mooy koo xam ne day digle tere, waaye lu baax képp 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 la saxaloon nag. Mooy lu baax li muy digle ci la nekkoon, safaan bi mu doon tere rek la bàyyi woon. Loolu it royukaay la ci. Naqiib la. Naqiib mooy kabirul xawmi, mooy sayidul xawmi. Mboolem xeet yi mooy seen kilifa. Raqiib la, ku doon bàyyi xel xeet bi la, di topp seeni mbir, di xañtu li ñuy def. Saa boo nekkee ci safaan mu fexe ba jubbanti la. Mustajib la lillahi wa li rasul, kuy wuyu Yàlla la. Fu ko Yàlla masawoo ci ak topp, topp na ko. Waaye képp ku ko masawoo ci bëgg mu gindi la, gindi na la. Mushadabun, ku ñu sellal ay jikkoom la. Masiix la, ku Yàlla barkeel ak dundam la, ku Yàlla dafa ay jagleel la. Aw wéeruwaay la, ku ñu làqatu ci moom la, ku làqatu ci moom mucc. Moo tax soxna sa sañ ko joxoon, indil ko ko, Yonent bi salaam tàllal loxo jëmee ko, mu ne ko: "A'uuzu billahi minka." Yonent bi salaam dane ko: "Usti bi maatin." Ku ñëpp di làqatu ci moom, yow yaa ngi ñaan Yàlla musal la ci moom, ne ko demal ci say bokk. Moo tax maa ngi dañuy wax ne ngoro ñu dàq la, bu mu naqari kenn. Sangu bindeef yi waxoon nañ ko loolu, a'uuzu billahi minka. Yonent bi salaam wéeruwaay la, waaye maaxi la, bokk na ci ay turam maaxi. Nee na: "Anal maaxi, anal xaashiru, anal aaqib." Man maay maaxi, maay ki nga xam ne ci Yàlla, ci man lay fare kéefër, ci man mi lay fare kéefër, dindi ak kéefër ba mu jeex, jële fi kéefër. Wa huwa maahin wa muhsinu, ab rafetalkat la, ni ñu ko waxee woon sànq. Nasibun, gis nga, wax na jikko yonentu ay salaam yi nga xam ne yépp yu ràññi ko la. Ci mujj gi nag mu ne ku baaxu askan la. Nasib mooy koo xam ne xam nañ saw askan. Xasib la, mooy ku amub juddu la, ndax aw askan mooy képp kuñ xam say bokk nga juddu ci yoon rek nasib nga. Xasib nag mooy mbokk yooyu am nañ démb, ñu xamee leen jub, xamee leen mbaax, xamee leen góorgóorlu, kooku xasib la. Zu ataaya, ku bari may la woon, may zahir ak may baatin. Ñu baax ñëpp moo leen tëbb, moo tëbb Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim ba mu féete kaw ñëpp. Muqaddam la, moom la Yàlla jiital ci kanam nit ñi. Huwa naasu, yu baax yi tasaaroo ci nit ñi yëpp, yëpp, yëpp daje na ci yonent bi alayhi salaam. Bu nit doon kenn kenn, moom mooy ñëpp. Yu baax yëpp daje na ci moom. Wal miisaanu mooy nattukaay bi it. Bu ñuy natt mbaaxu nit, ci yonent bi alayhi salaam lañ koy natt. Ku ko ëpp baaxoo, ku ko yées baaxoo. Maanaam fi mu toll daal foofu la. Kon loo ko gën a jege gën a baax, loo ko gën a sori gën a yées. Muhammad alayhi salaam mooy nattukaay bi. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa jël ko teg ko ci kanamam, wax ne mooy léppam. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Kooku nag sëriñ bi nee na ni'mal mumakkanu, mooy ki Yàlla jox daraja, ki Yàlla dëgëral, ki Yàlla jox sañ-sañ. Yàlla nu Yàlla xeñtuloo mbooram, taasuñ ci barkeb sëriñ bi ñu koy jàngal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni indil nañu ko ci buntu Muqaddimatul Amdah, di buntu bi nga xamante ni ci njëlbeenu muxayyada bi rek la, muy arafu noon, muy naxaaniya hubbullaahi nihmal muhayminu. Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom mu defal nu dégg ak topp ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, nii rek lañ ko fas yéenee amale. Ginnaaw bu nu jullee timis ba noppeet, ñu daal di wéy rek, incha allahu taala. Sëriñ baa ngi noonu, su ko defee waa kon ñu bàyyi sëriñ bi ñaan, sëriñ Ahmadou Badawi yu ñaan. Su ko defee bu ñaanee ba noppi rek ñu julli timis, incha allah.
Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Allahu akbar.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. السلام عليكم.
Almasxari yu anamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ إبراهيم جوب المشهري في متن شيخ أحمد بامبا: وما الشمس المضيئة في دهاها ولا القمر المنير إذا تلاها. وما الشمس المضيئة في دهاها ولا القمر المنير إذا تلاها. بأبهى من محاسن وجه سيقي إذا ما للورى يوما جلاها. خديم المصطفى من لا مزايا لأهل الحلم إلا قد هواها. هو الأستاذ أحمد من ولاه لدن صارت لنا أخفت سواها. إمام ماجد ندب همام دياج الجل عنا قد نفاها. صراط للمهيمن مستقيم سبيل للجنان لمن بقاها. رياض نداو توتي كل حين باسم إلهي أبدا جناها. لا يبنى عليها كل يمن ويسرى سادنا يسرا نداها. هوى رتبا حساما ليس يدوم لخير الأنبياء رتب وراها. ملاس فاق في خلق وخلق وكم أبيات حس قد بناها. لو اجتمعت مفاخر كل قوم تعالى في المكارم مرتقاها. كريم أريهي خير خطب على كل الأكارم في علاها. فتى أعيا لأمة خير هاد سبيل الحق يعدي سناها. وأتم جايا وسخى سميا على أن الهراة معا كساها. وفود الناس تأتي من قراها لدار سيق تطلب من قراها. فيؤتيها الذي ترجو وتهوى وينهى النفس دهبا عن هواها. فتى نصر المعامد بعد طي على أن المسمة خطواها. تلا القرآن في سر وجار على أن الأوامر قد تلاها. وكم علم وأنوار هواها وأسرار وهاها في وهاها. لو قدم على الأقيار تهلو كما علت السماء على سراها. وقد جاس العلا عاص فقارا وقد فاق الأكابر في قساها. فتى مدار رسول بفائقات هسان رايقات في علاها. ولا سم نهجه فحباه أسنى نوال فاق صوبا في حياها. ولاقى من هداو الهم ما لم يكن يلقى سيوق من هداها. فعيا للأسى صبرا إلى أن قد ارتفع السيول إلى زباها أتاه النصر من رب البرايا فطابت نفسه لما جزاها خديم المصطفى المختار هاسي خسائد قد سكا بكم سساها قد دعا إليك أقو خطايا يروم بجايك الحالي مهاها عروسا قد صففت إليك بكرا فإن تقبل فقد فاست يداها على أن المدائع عند مبدأ مناقبك العسيمة منتهاها جزى الله خيرا من عداني لتوبة وقد كدت أن أردى بأسواء عوبة جزى الله عنا سيق أحمد خير ما جزى ناسعا عن نص مرء ومرأة تيقن بأني تبت توبة عاصم لقافر سنب نمقابل توبتي وأسأله سبحانه أن يقيمني مقام رضا من غير سخط للجنة ويعطيني فضلا بجايك سيدي بلا تعب ما فاق سني ومنيتي فجاوك عند الله جاه معصم فمن ناله يصفر بأسنى وسيلتي لأنك شمس الأولياء وقطبهم وهم منك أمثال نجوم الديلة فللكل منهم رتبة ومكانة تعالت ولكن فقتهم بمنيتي فإنك أسفاهم وأكثرهم تقا وأقفاهم طرا بمذهب سنتي وأكثرهم علما وهلما وحكمة وأجدرهم حقا بكل فضيلة وأطولهم باعلا وأجسلهم ندى وأعرفهم بالله من دون مرية فعنك حديث الجود يروي عيلم تهلم منك كل وبل وديمة لقد دل من يرجوك في الجود عاتما يسب وجود البحر منك بقطرة على أيها الندب رفيع الصناو ويا رحمة المولى إلى كل أمة مدعتك لكن لست أوصي صناكم ولو أنني أمليت ألف سيفة أطال إلا العرس عمرك بالمنى وأرداك في الدارين في كل لحسة بجاه رسول الله تا محمد عليه صلاة ثم أزكى تحية مع الآل والأصحاب والقر كلهم بسر وجهر ثم بدء وقنمة. فأجاب الشيخ رضي الله تعالى عنه بقوله: وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعلم أن الله تبارك وتعالى قبل توبتك وأن رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك وهب لي أن كل من تعلق بي صادقا في تعلقه لا يتوجه إليه شيطان ليفسد عليه، وإنما يتوجه إليه إناس التوجه بإخواء خير من الذين جاوروا أو خاربهم ولم يتعلقوا به. إسار تيس الدار النصب عسيسي علي قضاء الحاج خير عسيسي. وما ذاك إلى أحمد بن محمد خديم رسول الله خير ربيسي والعارف المعين مجدد سنة رسول إلى أن زار خير عريس. هو العلم الفرد مربي قد تمتم معالي المرقي قطب كل عسيس. فما دمت عيا فامدان معصما بكل طويل القول أو وجيس. تفز بالمنى كلا وتبقى مؤمنا فأمداه أسنى خنا وكنوس. فأكرم به من عالم دون فهم فهو مسوي الإرفان أهل الرموس.
ومن المي أسوى بالرهي محكم ومن عاقل أسرى بكل سريس سجاو جواد لم يصل جد مصدر بكل حجوس أو بكل حجوس فمن درى يوما عجوس وجاء عجوس أو ما يستحي بعجوس فإما عجوسا قفت اللص بعجوس وكن سعجوس تكفى كل عجوس وهو بعجوس في العجوس مساعد عجوس فما سرواه فوق عجوس فأعد عجوسا أو عجوسا لجاي فيا فوزا من أعدى ولو بعجوس عجوس لو أسنى عجوس لوارد أداما لو رمان غير عجوس هماه إلهي من عجوس وكل ما عجوس عجوس مثل آل عجوس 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 الفضل ليس كمثلي عجوس لو أعلى لون وعجوس فأما عجوس لا يخاف عجوس يقسم دابا بغير عجوس بكل عجوس ساها فيد عجوس يجود لباقي جودي بعجوس ألا يا عجوسا فأفينا عجوس كفانا به مولاه سر عجوس ويا من قد مثل العجوس عجوس من عجوس إلى المولى بغير عجوس ففي خير حسب في عجوسك ودني وابلي عجوسا في أتم عجوس فما في عجوس أو عجوس نسيركم وكل عجوس عندكم كعجوس رماني سماني أسهما من عجوسي فجئت إليكم ساكيا كعجوس ألا فاطردا عني عجوسا يؤمني وكل عجوس ينتهي وعجوس وجاريون أهل العجوس بمتكم ولملا وفاقت جنتي بعجوس عجوسك يا رب العجوس عجوسنا بي نحتمي من شر كل عجوس خدوت عجوس الكل أسفى عجوس عجوسا لوجه الله غير عجوس فكل عجوس أنت مصباح فضلها فإس آمنا من مكر كل عجوس هباك إلهي من عجوس معمرا وارداك في دنيا ويوم عجوس هباك إلهي من عجوس معمرا وأرداك في دنيا ويوم عجوس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addiya Borom Tuubaa.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf. Macha Allah, njàng mi am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom mu defal nu tawfiix bu baax a baax. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, jataay bu am solo bii nga xam ni Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bu da koy taxawal ci waxtu wu nekk di ko waajale gàmmo. Xam ngeen ni tey jii ni ñu ko ubbee woon, Serigne Ibrahima Guèye moo ko ubboon ci njàngum xasida, Serigne Mbacke Abdourahmane andi bunt bu am solo ci Muxaddamatul Amdah. Waaye gis ngeen noonu ko tëjee ci diwaanu Serigne Ibrahima Diop al-Mas'uri. Ñi ngi sant bu baax ci waxtu wu nekk bokk yi nga xam ni ñoo fi teewal Serigne Dame Café, di fi teewal Serigne Soxna Maam Issa ak ahlu café yëpp. Waaye Soxna Maam Boussa Diané moom it ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw di fekk si jataay bi. Macha Allah, sama techniciens yi maa ngi leen di sant bu baax. Waxtu bu nekk damay wax ni ñooy nekk sunu ginnaaw, ñoom ñoo tax ngeen dinu gis te ñoom kenn du leen gis, te ñu def liggéey bu mucc ayib ci njiitul Baye Moustapha Ndiaye, macha Allah, Serigne El Hadji Cheikh Gueye, Serigne Mor Mbaye, Serigne Khadim Cameroun, macha Allah, Serigne Ahmadouna, macha Allah, tey Serigne Touba Belel moom it, macha Allah, mi ngi fi tey di ko jàllale. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa di leen jox rek dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Ci kanam tuuteet seen télévision Mafaatihul Bichri fas yéene na fi amal benn édition spéciale boo xam ni lépp day jëm ci waajtaayu gàmmo, ñu ci dal ay borom yi xam-xam, incha Allahu taala. Fii lañ koy amale, muy doon ànd rek ci mboolem plateforme yi Bichri TV yëpp. Ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm ak tawféex. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ومسكني سلم من الفجار وامن على الآل بماء جاري واجعل ربي من
Maawu Rahmati amal ay jéego yu am solo si yokkum ndoxum Touba ak it taxawaay bu mucc ayib si saytu réseau bi ba askan wi mën see joti te nag duñu am benn gàllankoor. Seen di jéego si liggéey bi, ñëpp si teg seen gët si service yu gaaw te jàpp.